Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Li nu jëkk jëkk metti mooy que ni université bi ñoo ngi implanté ci sunu commune di commune Gandon, mais nga dégg université Gandon sax def nu të. Université Saint-Louis moom la ñuy dóor. Sunu doom yi nag lii ñu fi ñaxtu, nun dañuy complété rek, mais lu ngay xam ni si lu nu dunda la, ndax journalier yi ñuy wax sax, journalier yi ñoo ngi nii taxaw, ñoom ñëpp ñoo ngi nii taxaw. Ku ñu fi jël journalier ba bu déwénee dañuy lànk bañ la jëlaat, wala bala ñu leen di jëlaat tëye leen ba année bi xaaj ñu soog a leen di jël, mosal leen 2 mois ñu dellu toogaat. Mu mel ne que du si sunu suuf la ñu nekk. Kon nag nun tey collectif bi noo jóg, nun noo dëggoon si tànku xale yi ni leen nag dara du yëngatu, ndax ay jaboot lañu. Naxante nañu ba tàyyi, waxante nañu si roq, dem noonu si gisante jeeg recteur. Recteur la ñu waxante woon ak moom, malgré que ubbi nañu kanamam, dij nañu, mais defu si dara. Nu dem si directeur CROUS bi, moom gisanteeg moom, toog ak moom sax të nañu. Tey nag nun ay jaboot lañu, nun collectif bi noo fi taxawoon taxaw bu étudiants yi amee problème ak seeni autorités yi, nu jóg taxaw naxante ak ñoom. Bu ñu fekkente ni xeex am na, étudiants yi ñoo ngi ñëw logé wu ñu, nu làq leen si suñu biiri kër. Donc bu ñu demee nag ba xeex bi jóg na ba jóg na ba jóg na, nun ñi doon dëgg tànk dañuy teggi suñu tànk, ndax suñu njaboot gi mënatuñ leen tëye, ndax ku xiif moomatoo sa bopp, ku mar moomatoo sa bopp.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.